Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Bokk yi ni seetaan, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaare, di leen baal xaq tey ñaan ngeen baal nu xaq. Noo ngi ñaanal way dawlu ya nga xam ne ñu ngi ca këru dëgg, yàlla na Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar, yàlla na Yàlla def ci ñoom fa ñu nekk dàqal leen fi ñu jóge. Way tawat yi, noo ngi ñaan yàlla na Yàlla fëgg seen bopp bañ delluwaat seen sago. Ñi nekk ci nattu caabi féete leen ginnaaw itam, ñoo ngi ñaan yàlla na Yàlla tegg nattu yi. Ñi caabi féete ginnaaw, yàlla na Yàlla woyafal seen mbir bañ delluwaat seen yitte. Yàlla mën na ko, Yàlla nañ koy ñaan, yàlla na ko Yàlla def. Nuy siyaare nag mboolem téléspectateur yi nga xam ne baaxoo nañu ànd ak noonu ci site bii nga xam ne moo di alazhartouba.com, rawatina ñuy seetaan émission bii nga xam ne moo di Jataayu Mukallaf. Mu mel ni ngeen ko xamee nag, danañu siyaare bu baax itam ñi nga xam ne ñoom la ñu baaxoo siyaare, te moo di sunu kilifa yi diine yi nga xam ne ñooy sàmm diine ji. Noo ngi ñaan yàlla na Yàlla sàmm leen, boole ñoo ñoom sàmm naka ñuy sàmmi diine ji. Di ca jiital nag Cheikh Sidi Mokhtar, di ko dollee ñaanal fa nu gudd lool waxand ak wér-gu-yaram. Yàlla na Yàlla sàmm ko, yàlla na Yàlla wattu ko, yàlla na Yàlla xaar ko xaaraale no, yàlla na Yàlla sàmmaale mboolem sëti Sëriñ Tuubaa yëpp. Di siyaare mboolem kilifa yi diine yi nga xam ne ñoo nekk ci njël tariixa yi ak tariixa bu ñu mën a jiite. Ñoo ngi ñaanal njël tariixa ba, di ñaanal njaboot ga aju ca tariixa ba. Mu mel ni nag dellu siwaat nañu ci seen émission bi di Jataayu Mukallaf ci site bi nga xam ne moo di alazhartouba.com. Xam ngeen ne nag jamono yi noo ngi ànd ak ki nga xam ne moo di Sëriñ Moustapha Guèye, moom Sëriñ Baara Guèye, moom Sëriñ Ma Guèye Jama, moom Sëriñ Cheikh Adama Guèye. Ci waxtaan yooyu am na solo lool, nga xam ne téléspectateurs yi seetaan site bi ñi ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax, ndax ku ko dégg rek di nga ko wax sa morom. Ndax wax naa leen ne Wolof Njaay dafa am lu mu léeb, daf ne kuñ ne sa baay jàmbaar la, yow boo dem ragalit say bët war naa xonq ba ku la gis daw la. Loola nag mooy ñoo ñi nga xam ne tudd naa leen, tàmbalee ko ci Seex Baara Guèye ba ci Sëriñ Ma Guèye Jama ba ci Sëriñ Cheikh Adama Guèye. Kuñ ci tudd na ca loola laal nga ci rek lu néew néew, wax naa ne war ngaa am xam-xam, des na la ko foogee, war ngaa jàng, war ngaa amub yar. Kon bu fekkee ne sëtub Cheikh Adama Guèye la ñu toogal di waxtaan ak moom ci yenn yi nga xam ne yëpp jikko yi yoo xam ne ci doomu aadama lu mat a bàyyi xel la, kon loolu dafay nekk loo xam ne lu am solo la, lu mat a bàyyi xel. Kon ni may def mooy dama koy daal di jébbal kàddu gi. Mu mel ni nag xam ngeen ne jamono yëpp noo ngi waxtaan ci yenn jikkoy doomu aadama, waxtaan itam ci lenn li nga xam ne lu soxal doomu aadama la. Waaye ni may def mooy damay jox sëñ Moustapha Guèye kàddu gi ngir tey nag mu xamal téléspectateurs yi ana fan la waxtaan wi jëm ak lan la bëgg a dikkee tey mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Sëñ Moustapha Guèye, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi ci àddina bi yëpp wërngal këpp ak mbokki Sénégal, ñoo ngi leen di nuyu te di leen sant ci dëkk bu tedd bi di Touba, ci site bu tedd bi di Touba Média, Al Azhar Touba point com. Ñoo ngi leen di sant bu baax. Tey nag ñoo ngi leen andil waxtaan ab tomb boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, muy ponk cant. Sant nag dafa nekk lu Yàlla santaane, nit ñu baax ñëpp it daa ci taxaw di ko santaane, ndax Seexul Xaddim mi liggéeyam bu tedd bi nga xam ne liggéeyaloon na ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, liggéey ko ngir bëggoon jullit yëpp jariñu ci it. Bi mu jógee ci liggéeyam bi ba ñibbisi, amul dara lu mënu sant lu weesu ñu santale ko Yàlla. Kon sant dafa nekk loo xam ne day dolli ay mbir, ndax gannaaw liggéey boo mën a liggéey lu la ca mën a fay, boo santee ñu dolli la lu toll noona. Kon cant lu am solo la, cant dara ëpp ko doole. Ndax dafa wax ne bis bii nga xam ne ca la fi jóge woon, muy 18 fan ci weeru safar, sunu boroom saa bu ko bis bi del siwaate ci kaw suuf dana ko fay fay gu toll ne bis ba mu njëkkee jóg. Kon nag mu wax ne wenn lamiñu boppam lott na ci sant ko moom dong. Kon képp koo xam ne mbégam sa mbég la wala nga aju ci moom, foo maa nekk ci kaw suuf na nga ko sant la Yàlla. Kon cant dafa nekk loo xam ne la in sakartum la azidannakum, ginnaaw boo santee ñu dolli la. Cant day warugar, day warteef, te ku sant it sa bopp nga santal. Moo tax ñu di ko fàttali sunu bopp, di ko fàttali mbokki taalibe ak mbokki jullit yëpp, rawatina ñun murid yi nga xam ne daanaka bis bi ñu gën a rëy la ci kaw suuf tey muy yow ma tax si bisu magal gi, bisu cant lan koy tuddee. Kon ñoo ngi leen di siyaare te di leen ko fàttali Di leen xamal ne kii fi mujjoon tey di sëtu di doomi Serigne Touba, ñu koy wax Serigne Saliou, defe naa baatu cant sax mook fi la ko bàyyi. Ba bari na kuy woote mbooloo, boo leen waxee looy def ñu ne ak cant laa woote. Kon cant dafa nekk loo xam ne dafa bokk ci sunu mbir, ñu moñaale nu ko. Te cant it dafay yokk nit ki, dolli ko ay maqaama biir ak yooyu biti. Ndax ginnaaw sëriñ bi nee na ña nekk àjjana sax bu bisu màggal jotee danañu yëg ne tey la bisu màggal, ndax cant gi nuy cant. Kon cant lu am solo la. Mu ñu ubbee ko alxuraanu karim ju tedd ji, muy alhamdulillahi rabbil alamin. Kenn deful lu gën a kawe loolu, sant suñu borom subhaanahu wa taala. Sant it nag la la tax di sant baax na nga tuddaale ko, ndax Yàlla li mu nu defal ak fi mu nu jaarale ak fi mu nu boole, lu ci new sant ko dana nu ci war. Ndax lenn lu mu nu defal lu mu nu laaj dara amut lu weesu jaamu leen ma. Ndax bind gum nu bind andi gu andi nu fii laajunu ci dara. Moom gim nu moom, moom sunuy waxtu, moom sunuy guddi, moom sunuy bëccëg. Te li muy santaane daanaka defuñu fukk, bu doon fukk la nu sant, defuñu juróom-ñeent ya ca benn bala nekk di maslaa te mun nu koo matal te topp nu ci dara. Loolu ak cant war na ci suñu diggante ak moom. Tooñ yi nu koy tooñ ak di mooy ay jëfam ak i santaaneem, te alagunu wàccewul ci suuf si dara lu ñaaw, te xeet yi nu fi jiitu woon kenn ku nekk gis nga na mujjee ñoom di leen alag far suuf si jëlee leen fi, te ñooñee gënu noo doy waar, te loolu taxul mu topp ci dara. Ñun xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam war nañ ko sant. Ginnaaw xayru umu kuntum xayru ummati linnaas, ginnaaw xeet yi fi jaar yëpp xeet yi moo ko ci gënal. Loolu ak cant war na ci. Bu ko ñooñee sante 100 war nañ koo sant 700. Rawatina nag suñ mbokki jigéen ñi nga xam ne bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñëw dañ leen a jàppe woon comme ay bayima, ñu nekk ci ay quartier mel ne ay bayima, góor gu leen soxla dem fekk leen fa, ku am doom jigéen amoo dara looy xalaat lu weesu dem luyee ko ay nit ñu di la fayub xaalis. Te loolu lépp Yonent bi tegg ko, wutal leen ay droit, wutal leen ay sart, ñu di leen dugal ci kër yi di leen yor, teg leen ci yoon, ñu am ay àq ak yelleef. Boo leen defee loo leen war a def ñu dal ci sa kaw. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy mi leen ko teg defal. Ak cant war na seen diggante ak moom, war na seen diggante ak suñu borom subhaanahu wa taala mi wàccee alxuraan. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne it ak El Hadj Malick Sy mi fi nekk ak kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, te Yàlla dogal boo ñu boole leen ak ay mbooloo ñu di leen jubbanti, ñu toggoo seen mbiri àddina ak seen mbiri àllaxira, nga xam ne du sax diini rek lañ leen di sant di leen ci jëme, waaye ku ci am gàllankooru àddina it ñoom it dañuy jóg nanuy jógee ca diini ja. Kon ñooñu it sant war na ca, ndax Yàlla bu la bindee ba pare moomal la boppam ba pare wutal la kilifa goo xam ne moo lay saytu, loolu ak cant war na suñu diggante ak moom. Kon daal cant sëñ Ibrahima yaatu na yaatuwaay goo xam ne mu ne buñ ko doon toj mënu su koo jeexal. Kon nag li ñu ciy bëgg, li ñu ciy fàttali rek mooy nit ñi nañu delloo si seen xel te xam ne àddina Yàlla bu la xasee may wér nga ne ci kaw suuf, jaamu gi nga xam ne moom la togg nga mën koo defal sa bopp, loolu ak cant gu wér war na ca. Ndax lu mu la mën a xañ ci àddina it te may la wér, ak cant war na sa diggante ak moom. Ndax am na ñu tëdd ca hôpital tey bu mënoon a jàllale benn kaasu meew tey alal ji ñu yor yëpp ñu joxe ko ñu def ko. Waaw, am na ñoo xam ne tuur ndox dong daf leen a të, suñ mënoon a joxe li ñu am ci àddina te buñ bëggee tuur ndox dem tuur ndox te kenn du ko yëg, loola ñun maam ñu def ko. Kon nag ñi ko Yàlla may leneen lu mu leen xañ it war na mën a muñ te sant suñu borom. Waaw, muñ nag moo ko sant ay ànd, ndax da muñ du càggee nag lu métti rek la ñuy muñ. Yàlla bu la xéewalee it daf laa wax nga muñ ba bañ caa beew. Waaw, ndax la nabluwannakum bi shay'in minal xawfi wal joohi wa naqsin minal amwaali wa anfusi wa bashiri saabiriin. Yàlla bu wàccee ci ñun ay nattu, moo xam dafa wàññi bakkan ci ñun, moo xam dafa wàññi sunu alal, moo xam dafa yàq sunu gàncax ak lu mu war a def it muñ leen war a def. Bu fekkee daf noo xéewalee loo xam ne genn wàllu àddina gépp dana koo jox ñu moomal ko suñu bopp it muñ leen war a def. Muñ googee nag sa cant ca war a topp. Waaw, muñ xéewal yi, ndax xéewal bari na ñu muy wàcc ci ñoom, ñu wane yeneen i jikko yu bokkut ak yéen xamoon ci ñoom. Waaw, loola ñàkk muñ koy indi. Waaw, te muñ ak sant dañuy ñaar ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay. Boo jaarul ci bii doo mën a jàll ci bële. Waaw, doo mën a jàll, doo mën a jàll bële. Sabaaran sakkoor la alxuraan wax. Kon sant daal dafa nekk loo xam ne ñun dañu koo mooñaale, ndax sëriñ bii nga xam ne moom la ñu yaakaar tey muy Seexul Xadiim, amul dara lu mu nu woo ñu dimbalee ko ci yoonam bii lu weesu sant la ko Yàlla. Waaw, mooy bisu màggalam bi muy rëy. Kon nag cant nekk na loo xam ne Lu dëgër a dëgër la ci ponk lislaam, dëgër ci tarixatul muridiya. Ndax fay laay alhamdu, sëriñ sa sëñ Fallu Mbàkke mu baax ma, soo masaan ñëw taawat ko koo ñàkk, dafa andi say jooy, daf lay wax ne muñal, ndax mu muñu muñ rek, ndax boo muñuti da nga muñ force, ndax ñàkk muñ gi du ko. Kon nag muñ cant ca war topp. Na maam Thierno Ibrahima meloon, nga xam ne boo ñëwee ne ko diw génn àddina, mu ne alhamdulilah. Boo ñëwee ne ko nangam am na, mu ne alhamdulilah. Lépp cant la ko defoon. Foofee mu ne woon nag, ndimbal loole ko Yàlla defaloon nag moo war a law ci murid yëpp. Waaw, kon daal sant mënut a ñàkk ci noonu. Waaw, mënut a ñàkk ci ñun. Nanu sant xéewal yi te muñ it xéewal yi. Waaw, nattu yi ak muñ, ndax xéewal it dana sànk nit. Waaw, xéewal dana wàcc ci nit, ñàkk muñ tax mu jëmee ko foo xam ne ni waaw, nekk nattu. Boo ko muñ, boo santee nag te muñ ci xéewal ya, la muy soppaliku wooy may mooy wa isa marro bi laxwi marro kiraaman. Loolu mi ngi mel ne ndab yi ñuy togg lu kër Cheikh Ibra Fall ak yeneen i kër di ko yóbbu ci kër Sëriñ Tuubaa bu weer wi koor yu jotee. Loolu ak cant lay tudd. Te it ku mu romb melokaan woowee ñu mel di ko yóbbu, dana la yóbbee wa isa marro bi laxwi marro kiraaman. Ñoo xam ne saa bu ñu rombee nit ñu bew, romb gën leen romb soppaliku tedd nga ci ñoom, ndax ñoom it dañuy am yéene jañee am. Waaw.
Jërëjëf sëriñ Mouhamadou Moustapha Guèye ci li nga xam ne faram-fàcce nga ko ci baat boobu nga xam ne moo di cant. Ni nga ko waxee it noonu la, sant ak muñ dafa mel ni ay doomi baay lañu, ñoo bokk benn baay donte bokkuñu yaay. Wante li nga mën a dégg ci cant mooy dafa mel ni lépp lu mujj ñu am ca yaakaar, te lépp looy wutit nag moom nga cay bëgg. Su fekkee ne dangay gone nekk ak say wayjur, la ngay sàkku ci say wayjur mooy ñu sant la. Loo leen defal bëgg nga ñu sant la. Maam Thierno, gis nga jigéen ji nekk kër borom këram di sëy, la muy bëgg mooy borom këram di ko sant. Mu mel ni cant ki nga xam ne dafa tawat tawat ju yàgg, waxtu woo xamee ne suñ ko laajee mu ne maa ngi sant, mooy nañ am ci yaakaar, waaye bu noppee sant rek yaakaar jeex ca. Santit li ko tax a am doole dëgg, maam Thierno, moo di xam nga may am na solo, waaye li muy am am solo ndollan da koy ëpp solo, ndax ndollan moo dul jeex. Te Yàlla moo ne ñaan leen ma, ma may leen, waaye su ngeen dee sant nag may dolli. Xam nga may dolli ak ma dolli bokkul. Wolof dafa am li nga xam ne bu la ko waxee mooy du benn, mooy pluriel. Ma dolli mën na laa dolli benn yoon, lam waxoon def na ko, waaye taxul nga doyal. Waaye may dolli nag bu la dollee séentuwaatal ndollan, te Yàlla daf ne ko sant may dolli. Kon sant am na solo lool ba yegg ci lool. Te gis nga bañ nañ ko ba soo seetee baatub sant, Yàlla dafa jël lépp aaki moo ko. Alhamdulilahi rabbil alamina, dafa jël baat yépp aaki moo ko, daf na xaaj cant ñeel na mu ngoog. Kon moom lépp joxewu ci dara, kon lépp a baax. Looloo waral sant am doole. Te nu mën a mel, lépp loo mën a doon nga di ko def, yaa ngi koy séentu ku la sant. Te mooy waaw góor ci waxe wolof. Waaw góor nag ku ñu nawul jëf ja deesu la ko wax, waaye sant itam nag munta paase ak cant. Nit ki loo ko defal ci loo baax baax, sëb sëriñ bu la xasee sant rek jeex na. Sant ak ngërëm benn la, te loo ci am, am nga loo xam ne la nga doon sàkku kenn mënu koo romb. Sëb sëriñ bu la xasee ba gërëm jeex na. Jigéen ji nekk kër jëkkëram di sëy, bu ko jëkkëram gërëmee jeex na. Doom ji nekk ak ay waajuram, bu ko ay waajuram gërëmee jeex na. Yow Agent bi nekk ci société bi di liggéey, bu la sa directeur de société gërëmee, jeex na. Kon te sant nag mooy ngërëm, sant mooy gërëm. Ku ne xam na ne sant mooy gërëm, ndaxte nga gis ne wax na ko léegi moom sëñ Moustapha Guèye, bu ñu waxee baatub cant daa mel ni lu làqu woon la. Sëriñ Tuubaa moo mel noonu. Bi mu laataa ñëw fekk na ay yonent jiitu, fekkoon na ay wàlliyu, fekkoon na ay xutbu samaan, fekk na ay kilifay diine, fekkoon na ay jàngalekat, fekkoon na fi ay xaadi. Waaye baatab Xaadimu Rasuul dafa mel dañ koo làqoon. Bi Sëriñ Tuubaa dikkul kenn génnewu koon, kenn xamu ko woon. Bi Sëriñ Tuubaa dikkee lañu ko jël méngale ko ak moom, mu mel ni moom la doon xaar Xaadimu Rasuul. Mu jub mel ni daal ndeyjoor ak càmmooñ. Bu olof dee wax àndaal ju ne ak duppiit, mees na koo jëlee foofu xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bu doon àndaar mooy duppiitam, ñoo ànd. Grade boobu moom rek moo ko ma takk, kenn gisu ko woon, kenn xamut fu ko Yàlla dencoon. Baatub cantit gis nga li fi jiitu woon lépp ci ñu baax, waaye dafa mel ni Cheikh Saliou Mbacké da doon xaar, dafa mel ni Cheikh Saliou Mbacké da doon xaar, ndax lu nekk dafa am boroom, te kooku yi li ko doon xaar ci lu mel noonu dafa bari. Ndax kat li ñu ne yonent bi mooy jëkk moo mujj ci yonent yi, waaye ku ne xam ne Cheikh Saliou Mbacké itam mën nga ñoo jàpp ne moo jëkk mujj, ndax sëñ Moustapha gi wax na ko ci waxtaan wee ñu seexoon ak moom jamono yi ñu génn, nee na Sëriñ Touba wax na ne aw ma doom, wëlbati ko ne Saliou mooy sama doom, kon mooy doomam, te it moo mujj toog gannaawam. Kon Cheikh Saliou moo jëkk moo mujj, te ba mu dikkagul baatub cant dem am na it bariwul yaatuwul, waaye bi mu dikkee la fes nga xam ne Cheikh Saliou moo doon feeñal foofu baatub cant. Waaw, ba fii mu nekk nii léegi tey nga gis ne daanaka bu màggal doon 10 léegi juróom-benn yëpp cant lañ koy tuddee. Mu ngoog maam Thierno, ñu dem Rësi ànd ak sunu sponsor officiel yi nga xam ne ñoo ñuy gunge ci biir waxtaan wi te dellusiwaat ci biir waxtaan wi incha allah.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex, te rax ci dolli. Boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko.
Waaw.
Ah maam.
Waaw.
Dikkal naa, xoolal ma sama portable daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fu mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah Kool Touba mi baax na fi kat.
Moo Mari Fall dox jàmm. Looy dox?
Man daal Tata Ndiémé, sama yaay moom ma yónni woon soow suba ba léegi. Soow mu ma jënd it ko mu ni ma dimin te man damaa dox ba sonn.
Ma xool soow mi. Sa yaaya yey soow mu ndoxe mii ca xurmbet du soow Seex Sow neex soow.
Ah Tata Ndiémé, kon fan mooy place Seex Sow?
Topp ma, fii mooy place Seex Sow neex soow. Soow mu neex set ca sell.
Waa Tata Ndiémé, Seex Sow mii ndax dina woyal?
Waaw waaw, li dale ci syndicat paan ba ci siwo loo ci bëgg moyalal la ko.
Jërëjëf Tata Ndiémé, kon xaaral ma dem jënd caagri te ñëw ndax dañ ma kaa yóbbante woon.
Kay day jaay caagri bu set bu guy ca neex lool ak couscous bu set ca sell.
Jërëjëf Tata Ndiémé, waa Seex Sow mii ku bëgg a jokkoo ak moom nooy def?
Numéro téléphone baa ngi nii. Kon daal
place Seex Sow bii mooy place xéewal.
Mu ngoog Kon gis nga sëñ Modou Moustapha, li nga xam ne daal baatu cant indi nañu ko, amul lu waay di wut te bëggu ci ak cant. Ah, lépp lu waay doomu aadamay wut bëgg ci ak cant. Ka nga xam ne makka ca hôpital ba tëdd mbaa këram feebar bàyyi ko fa, bëgg naa dem ba sant Yàlla. Ka nga xam ne caabi da koo féete ginnaaw te xamul kañ la ko caabi féete kanam, bëgg naa dem ba sant Yàlla. Te kat kenn ku ci nekk waxtu wu demee ba sant rek xamal ne lam bëggoon kon am na ko. Kenn du sant loo amut, kenn du sant loo bëggut. Ah, teel la mbéj mu ne alhamdulilah rabbil alamin, xam nga yombut. Maam Thierno mi nga xam ne wax nga ko sànq, suñ dikkee na ko diw dafa fàddu, mu ne alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ne ko diw dey soxnaam dafa am gone, mu ne alhamdulilahi rabbil alamin. Kooku xàmmewul, moom sant la xam, xamul leneen lu mooy sant. Moom maam Thierno Birahim, ndax it ku ne xam ne ni mu toll ci yoonu murit, ndaxte bu Sëriñ Tuubaa dee dem fi muy dem, wala Njaay dafa wax ne may koo yéene waaye dénk koo wóolu. Te bi muy dem ku ne xam ne mu la dénkul gannaawam, dénk ko njaboot gi. Kon wóolu te googu Sëriñ Tuubaa ku mu wóolu wóor nga, ah, ku mu wóolu wóor nga. Te wóolu te googu nag mën nga seet kon ci qualité gi maam Thierno, ci ay jikkoom, ci ay doxalinam, ci ay definam, daal cay boole kon nag ne wiiru gi mu wiiru woon ci Yàlla ba loo ko wax mu teg ko ci Yàlla. Boo nee jàmm am na mu ne alhamdulilahi rabbil alamina, nga ne safaanu jàmm am na mu ne alhamdulilahi rabbil alamina. Loola bokk na ci jikko yi taxoon Seexul Xadim wóolu ko. Sëñ Modou Moustapha.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, kàddu yi am na solo lool ci cant. Cant moom dafa mel ne Sëriñ Saliou dafa doon àggale liggéeyu sëriñ bi, bi mu ko àggalee bu noppi nag ak cant rek a ci war booba. Sant nag dees na ko def ci aw lamiñ képp, waaye dees na ko def ci jëf. Ndax sant gi nga xam ne moom la sëriñ bi def lu cantuk jëf la. Ndax bu nu àggee 18 fan ci weeru safar, képp koo xam ne sama mbég sa mbéga foo mën a nekk ci kaw suuf nanga ma fa sant la Yàlla ci lii ma sama borom defal ci bis bi, li ko tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem. Loolu cantu jëf la, du waxu ko waxee ci ay bernde ak jàng alxuraan ak jàngi xasida ak def salaatu ala nabi ak lépp loo man. Loolu cant la, waaye cantu jëf la ki ci def lu ñi ko man ci seen jëf nan ko def, ñi nga xam ne ci seen lamiñ dong lan ko mën nan ko def. Kooku cant gu matale la. Waaw, mu mel ne kon yoon la woo xam ne ab dën suñu borom dafa liggéey, dafa moom borom da koo liggéey ba noppi taaj añ bi ne ñëw leen añ la ma. Waaw, ndax ñëw leen sant la mu Yàlla rek la wax. Kon cant dafa nekk loo xam ne munta ñàkk ci àddina, ndax ñi toppoon Sëñ Tuubaa it di ay mag di ko liggéeyal ak cant rek lañ doon wut ci moom. Muy ngërëmul Yàlla subhaanahu wa taala, te loolu moo di cant. Ah, ñi toppoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam it ak cant lañ doon wut ba taxoon ñu jaay seen bakkan ji ak seen joxe seen bakkan ak seen alal. Ndax inna Allaha astara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Waaw, cant googee ñu leen di fayee ëllëg moo tax ñu joxe woon seen bopp, joxe seen bakkan, soxla woon ci dara. Waaw, bëggoon it ku sa bakkan di des na dese foofee ca xare ba. Loolu lu ñu daan taamu la, saxit faaratu ci xare. Ñooñu ko daan def it ñëpp ci cant la ñu wut. Kon cant dafa nekk loo xam ne jullit bu nekk war na ciy bàyyi xel, ndax kenn ku nekk boo yëree sa bopp da nga gis lu sama borom def ci yow loo xam ne ak cant war na ca. Waaw, cant goo xam ne waroo maanaam yoonu kenn néew ci, yaa war a wéet defal ko sa bopp. Soo xoolee sa digganteeg say waajur, jasaakumullahu xayran dana ca war, ak cant dana ca war. Wa bil waalidayni ihsaanan la wax, rafetal seen diggante la wax, waaye rafetal gi it ak cant la rek, ak cant la war a doon. Ndax jaarale gi mu la jaarale ci ñoom, ñu wutal la tur bu baax, maanaam yëgle la, tur ngénte la, nga màgg ñu teg la ci yoonu siraatal mustaqim, teg la ci lislaam. Loolu ak cant war na sa diggante ak ñoom. Ah, sëriñ bi nga xam ne danga koo toppit mu marale la ak sa boroom, loolu ak cant war na ca. Ndax maa ngi seet sëñ bu ndaa wax waa kër sa doomu sëñ Cheikh Jorel moomee, bàyyam dafa mas a ñëw ci Cheikh Ibra Fall ne ko damaa bëgg nga wax ma nu may def ba doon murit saadix, ndax digg naa sëriñ Tuubaa ne yow murit saadix nga. Mu ne ko mbaa bu ma la ko waxee sa dënn du rëcc? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko su ma la ko waxee sa dënn du rëcc? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko murit saadix de bala nga ko mën a doon da ngay bàyyi Yàlla mi la bind, bàyyi yonent bi taxoon ñu bind la, bàyyi say bokk, ne dan na Sëriñ Tuubaa.
Soo ko defee ab diir bu la geesoo defar sa diggante ak sa borom, defar sa diggante ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, defar sa diggante ak say bokk ba foo nekk ñu fekk la fa. Waaw, loola it ak cant da cee daal di war. Xam naa ba mu ne ko bàyyi Yàlla mi la bind te Yàlla sàkk la, dafa naa dënnam dana rëcc.
Dënn rëcc na. Waaw, moo taxoon mu ne ko mbaa sa doon rëcc.
Waaw, mbaa su dën rëcc. Loolu ak cant dana ca war.
Jullit ke boo ko nee bàyyi Yàlla moom bala ngaa moo dem.
Waaw, bàyyi Yàlla mi la bind, bàyyi yonent bi taxoon ñu bind la, bàyyi say bokk, ne dan na sëriñ bi.
Waaw. Ah ah waaw.
Soo ko defee ab diir bu la geesoo mën a defar sa diggante ak sa borom, mu mel ne mu gën na meloon. Defar sa diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu gën na meloon, defar sa diggante ak say bokk nag ba foo nekk ñu fekk la fa.
Foo nekk ñu fekk la.
Waaw, loolu la ko kii, loolu it xeetu cant la woon. Loolu Cheikh Ibra Fall moo ngi ko jëlee woon ci sëñ bi. Sëñ bi it bi nga xam ne Cheikh Ibra ñëw na it ak cant rek la ko sant. Ndax keroog bi ko Cheikh Adama gi jëlee Taïba Dakar bi mu ñibbisee it, ba bi mu ñëwee Mbàkke Kajoor ba jaayante moom, sëñ bi def na ko looy wut, mu ne ko man sëriñ bi may seet su ma gisutoon te gis bàmmeelam dinaa ko ci mën a liggéeyal ba jot ngërëmam. Cheikh Ibra ne ko yow day soriwunu Pastef, ndax man day ginnaaw yonent bi laay liggéeyal te xam naa ne asamaan si ma tiim daana ko tiim, suuf si may dox ci la daan dox, fas naa ko ci yéene liggéeyal ba jot ngërëmam. Cheikh Ibra daal di koy jaay boppam, jaayanteeg moom, daal di koy laaj nag juróom yoo xam ne sëñ bi ko leeral boppam. Juróom yooyu yëpp ak cant la, ndax daf koo laaj ne ko ab taalibe bi nu muy toogee ko sëriñam, mu ne ko da ngay toog boof mel na kuy julli.
Muy benn.
Mu ne ko ab taalibe bi nu muy siyaaree sëriñam, mu ne ko soo yorul loo fa yóbbu bu la woowul bu fa dem. Mu ne ko ab taalibe bi nu muy joxe addee sëriñam, mu ne ko da ngay mel ne daay gu jaar ci màngum noor, daay bu jaaree ci néegi pël noor yooyu dafa bàyyi dara. Ab taalibe bu ko sëriñam yónnee di ko wutloo dara nu muy def, mu ne ko boo doon daanu ji géej it bu dëpp na ko amu ko. Njàngum Alxuraan ak tarbiya lu gën a foor, mu ne ko xam nga nen, mu ne ko waaw, mu ne ko boo ko tegee ci taatug ron na ren nga suute nen ba, loolu la tarbiya sute njàngum Alxuraan. Ndax Alxuraan yi ñu koy jàng ñëpp it xuddaan rek lañ ci wut ak jub.
Jub.
Waaw, te loolu mi ngi ci yar. Ne ko kër gii nga ñëw moom ku yóbbu yar bi bàyyi ko fi dara, waaye ku ko fi bàyyi it yóbbuwoo dara. Xeeti jant yooyu yëpp Sëñ Tuubaa ko jàngat Cheikh Ibra Fall la jógee ca la jaar. Ah, kon nag ginnaaw mag ñi ci loolu la ñu jaaroon, dajee koo xam ne da leen a tegoon fa saxaaba ya te fa saxaaba ya jaaroon, wax leen ne saxaabatu rasuul sallallahu alayhi wasallam mooy ñooy seeni bàyyi, mu façonné leen jaar leen ci yoonu mel noonu, loolu ak cant war na ca.
Ci lu wér.
Góor sëkk cant it war na ci ñi nga xam ne dañoo fekke wut gisuñu, ñëw fekk fi xéewal gi ak teraanga ji, ñu di ci xéewlu di ci fëgg ba mel ne ñoo ko fi def.
Ñooñu ke ñoo war a sant sax,
Ñoo war a gën a sant subhaanahu wa taala, ndax ñi fi ne tey koo ci gis da ngay defe ne moo newoon ak sëñ bi.
ñooñu ñoo war a sant. Dëgg la,
Asalaamaaleykum.
dëgg la.
Asalaamaaleykum. Kon nag xam naa ne sëñ Ibrahima ñu jox la kàddu yi nga tàggatoo ak mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, te ñu te jotaay bi beneen jamono rek, te ñaan Yàlla saxal fi jàmm, te mbir mi di njariñ ci taalibe yëpp, di information ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jot di ko jàllale ci saxaaba yi ak jullit yi.
Amiin, amiin,
Rajo bii dëppoo ak lu mel noonu, muy loo xam ne day jàllale yëf yi ci àddina bépp, doon njariñ loo xam ne day mujj ubbiku, ay murid yi mujj xam ko, taalibe yi xam ko, jullit yi xam ko, te lislaam yëpp it gis ci seen bopp.
dëgg la.
Wasalaatu wasalaam, muy rajo bi defar, di rajo jubbanti, di rajo jubal, di rajo njariñ.
Jërëjëfati sëriñ Mouhamadou Moustapha Guèye, fa tabarakallahu, delluwaat nañu kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam naa damay wax ne ci turu téléspectateur yi nga xam ne ñooy seetaan nii site bii nga xam ne moo di alazhartouba.com, rawatina émission bii nga xam ne moo di jataayu Mukallaf. Tey xam nañ ne ni ñu daan faral di wax ne jataayu Mukallaf tey feeñ na. Tey xam nañ ne Mukallaf toog na, Mukallaf wax na, ndax kuy nettali waxi mag dootoo gone. Kon donte at yi néew na ci saayir itam, waxeen wi fa tabarakallahu jot na sëkk, mat na, matal nga. Kon ñu ngi lay ñaanal yal na Yàlla doole laa defal fan nu gudd lool, waxand ak wér-gu-yaram, doole laa defal jàmm ak salaam, yokk sa xéewal bi jaay sayyidul wujood. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Xam naa ne itam nag incha allahu dañuy teqali ko, waaye nag teqali ko bu dul jur ak tàggoo lay doon ci ay jamono incha allahu. Site bi sab site la, ndax ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mii nga xam ne mooy borom site bi, la muy soxla rek mooy waxtaan woo xam ne day jëriñ doomu aadama yi, jullit yi, rawatina taalibe yi.
Di leen naap ci lépp loo xam ne seen diine la ak seen farata, di leen gën a leeral itam kan mooy Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ngir ñu gën a mën a yokk seenu ngëm. Te loolu rek nga fi toogee woon tey ci waxtaan wi. Kon noo ngi lay gërëm bu baax a baax a baax, di la sant. Kon nag mbokk yi nga xam ne yéen a ñu doon seetaan, lii moo nekkoon seen émission jataayu Mukallaf. Ki leen ko doon defal tey moo di Amadou Serigne Mamadou Moustapha Guèye, moom Serigne Bara Guèye, moom Serigne Maguèye Jama, moom Serigne Adama Guèye. Kon duñu mën lu mooy sant ko, gërëm ko. Sunu caméraman bi nu baaxoo àndal nag ci émission bi mu di Maam Thierno Faye, moom la ñu àndalaat ci liggéey bu rafet bi. Ñu ngi koy siyaare mu tam, di ko gërëm, di ko sant bu baax a baax. Sunu réalisateur nekkoon Serigne Souhaïbou Mar, ñu koy siyaar di ko gërëm. Sunu monteur nekk Serigne Mbacke Mar moom itam. Waaye nag reçu ñu ànd ak Serigne Lamine Touré. Ki leen doon présenté émission bi, seen mbokkum taalibe, seen xarit Ibrahima Ndiaye. Di leen bàyyilu xel nag ci numéro téléphone bi ngeen gis muy daw noonu ci suuf. Wax naa leen ne ku bëgg ko invité wala ngeen bëgg ñu ñëw déplacé wu, wala itam sax ngeen am lu ngeen di jaay, muy lu ngeen di sponsoré, bëgg ñu yëgal leen ko, mën ngeen jël numéro bi contacté ñu, danañu jokkoo ak sunuy ndaw incha allah. Ni ngeen ko bëggee daañu ko ne defee noonu. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.